Kon ñun amuñu problème am naara ñuy wax, amuñu problème ab pël la ñuy wax wala tubaab. Li ñu am soxla mooy nañu xool li ñu Alxuraan wax wala li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñu firee lu ko. Ndax it jàngit taxut a dégg. Jàng mën ngaa jàng, bari na loo xam ne, ndax boo gisee ñi nga xam ne ñoo yor yeneen diine yi di ñu yab, dañuy wax ne jullit yi li seen jafe-jafe mooy ku ñëw di kilifa rek da nga am nooy firee say yow. Egg nañ sax defe ne li nga xam ne mooy sharia ak li nu Yàlla tëralal sax noo ko yokk wala noo ko defar. Loolu kon mu mel ne kon ñun tamit bu ñuy roy dañuy roy ci ñun de, bu ñuy roy lu ñii ne fi nekk nii bari nañ ñoo xam ne lu ne xam nañ ko bu bari boobu, yor nañ diplôme yu bare, waaye duñ ko waxee, duñ ko doxee. Bu leen Imam Malik wala Shafii wala Ahmad wala ak comme ci man doon ngir yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, bu leen ne lii dagan na, danañ ko xam. Waaye ñi ngay xool Sëñ Tuubaa nu mu ko déggee, na ngay xool Seydi Ali Malik nu mu ko déggee, na ngay xool ñooñu mag ñooñu nu ñu déggee. Ndax wa taqullaaha la Alxuraan wax, wa yuallimukumullah. Ku la gën a ragal Yàlla moo lay gën a xam, moo lay gën a dégg wax Yàlla. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy julli, ñu ne la lii nangam la, ay détails ci julli, te fekk ñoom ñun nañ cee royee mooy ñëleen bu ñu xamee la ci biir it ak bu ko ñeneen xamee noonu dañuy xool nañ ko daan def, xam ne ka la gën a ragal Yàlla teg la ci yoonu Yàlla, na muy dégg ak na muy xamee, mën nga caa roy doy sëkk. Te loolu itam mooy diine. Mu mel ne kon loolu lépp mi ngi aju ci doxin, mi ngi aju ci doxin, mi ngi aju ci jikko. Diine l'islam mësul am benn di l'islam mësul am jafe-jafe, ndax sunu borom moo ko rëdd, moo ko tracé, moo ko jox nit ngir mu mën a jaamu jaar ci, mën a dellusiwaat fa mu ko dëkkale woon. Ndax damay wax ne crise bi gën a am doole ci àdduna mooy crise doomu aadama. Aadama ba mu nekk àjjana, nekk àjjana ba mujj ñu xëy xëy sànni la ci àdduna, gisatoo dara. Def naa ne crise boobu dara waru koo gën a tiis. Kon nit kooku bu jógee ci crise boobu, suñu borom dimbale ko, ne ko danaa la dimbaleeti, may la beneen chance, mooy danaa la teg ci yoon, rëddal la, bindal la, bu yónnee sax ay nit, du ma yónnee malaayika ngay ko ragal, wala mooy yónni koo xam ne bu ñëwee day am lu nekk ci moom lu nekkul ci yow. Ñooñu danaa leen jox loo xam ne danañ mën a toog ak yow, waxtaan ak yow, nga tey lu ko déglu ko sa bopp, kenn forcé wu la ci, nu la neex nga koy déggee. Soo ko déggee nag nga jàppal sa bopp, bu la neex nga jàpp, bu la neexee nga bàyyi. Loolu moo Alxuraan di wax laa ikraaha fi diin. Moo tax qad tabayyana rushdu minal ghayy. Kon li am solo mooy loolu moo tax bàyyee suñu borom defal nu loolu, defal nu diine, ñu di ko xool, ñu di ko gise noonu. Mu wan ñu ne ñe boole nag àdduna, boole nag diine, ne nu dem leen nag ngeen fexe ba dellusiwaat fi ngeen jóge woon. Su ngeen fi dellusiwaatee, bu crise boobu dañee ci yéen, bu ngeen fi dellusiwaatee duutu leen ko am. Waaye nag mu boole nu ak koo xam ne la taxoon ñu jóge foofu mooy seytaane, moo nu taxoon ñu jóge foofu. Seytaane moomu nag muy loo xam ne moom la nit ñu baax ñi daan xeexal. Sëñ Tuubaa fu ne mu jaar, fu ne mu dugg fa, lu ne mu def ko, lu ne tubaab yi jaarloo ko fa. Wax nañ leen, xam ngeen ne ni ngeen ko xamee, 33 at lañ ko sonal. 8 at yi mu génn Gabon yu manqué benn weer wala ñaari weer yu tuuti, ak li nga xam ne lépp dem na Mauritanie, ak 15 at yi nga xam ne daf ko nekk résidence surveillée, li nga xam ne lépp amu ci dara loo xam ne bis boo xam ne moo ko moom boppam, léppam guddeeg bëccëg. Wax naa leen démb ne li gënoon a jafe mooy bi mu nekkee sax Njaareem, boole nañ ko ak 50 nit yoo xam ne ay ak taalibe lañ wane ci seen biir. Ñee nga ci biir kër gi di bale, ñii ngay yenu bool, ñee ngay rooti, te kenn ku ci nekk balaa jant ba so lu sëñ bi yendoo nga def ko tubaab yi. Loolee ñuy wax ne kon loola, kon seytaane naka jëkk ma ngi ko sonal. Loolee tamit seytaane boobu tamit ba léegi bu dee 50 nit ci yooyu jamono ci Njaareem bu tuuti googu nga xam ne kër gu mag dañ ko faa ber, ndax boobu kër gu mag ak Njaareem dafa sore, ak dëkk ba dafa sore, ñu sànni ci ko fa. Kon mu mel ne 50 nit bu dee boobu, buñ demee ba bu fekkoonte ne 50 nit ñooy ay taalibe, wala 100 nit ñooy ay taalibe, wala 200 nit, bu demee ba mat ay million, kon def naa dana gën a yokk ci seytaane yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci biir te waxtu wu ne ñu di ko jaxase. Wante léppam Yàlla dimbale woon na ko ba seytaane ak fàggutéefam ak doxinam waajaloon na ci lu bari. Waajaloon ci lu bari mooy fexe ba ñaan boromam ba lépp seytaane musul ko ci, sunu borom musul ko ci. Ndax li am solo mooy fi mu njëkk a téye mooy li Alxuraan di wax, innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Dafa mel ne al iman ak tawakkul, saa boo ci demee seytaane dana la, bu la mënta bàyyi itam du la daaneel, du la nërmeel. Iman boobu nag moo taxoon bi mu ñëwee lislaam ñëw ci Afrique, ñëw ci Europe, dugg fi, Yaatal dem Asie, ña ko fi doon dugal fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu defee ko ni, dem ba yëfi niru wóor, ñu wëlbatiku génne leen ko mu jeex. Kon tubaab yi bi ñu jógee foofu, liñ gën a wutali mooy jàpp ne bu ñu demee ca noonu foofu moom du fa taxaw. Moo taxoon sëñ tubaab li tubaab yi gënoon tax ñu mu di leen gérer mooy li muy fexe ba nit ñi am tase, ndax yónnente yi Yàlla daf leen daan yónni di leen jox ci communication, wàllu communication, ñetti communication yëpp Yàlla da leen ko doon jox. Muy communication bi nga xam ne mooy li ñuy gis, mooy def ay miracle ñu di ko gis. Communication wax, ñu taxaw di wax ak nit ñi. Communication bi nga xam ne mooy bind, jox leen ay téere ñu di ko jàng. Kon xeeti communication yëpp suñu borom daf ko joxoon yonent yi, te teewul seeni message saa bu ñu noppee ñu teg ca leneen wala ñu bu lee ak lu ñu leen wan. Nekk xëy na télévision tey ñu ne bu boobaa ñu ne ak jabar la, bu dee téere ñu bind ñu ne ñoo ko def, bu dee loo xam ne dañ ko wax ñu ne kii waxi ak dof la. Kon ñoom sonnoon nañ loolu taxul ñu réussir. Waaye sëñ bi bi mu ñëwee, stratégie bi mu fekk, fekk na fi ay nit ñu baax, mboolem kilifa yu baax yi mu fekk. Moo tax ngeen di dégg li muy wax bi mu demee ba résultat ba gis ne yëf yi am na ñu ko bëgg a jaxase ca kanam. Xam ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaa'un intama ila al-Jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li kilo aw li siwahuma min al aqtab id kulluhum xadan ala sawabi. Loolu sëñ Tuubaa moo ko waxoon. Waaye ban daataan egg foofu tamit waxoon na ne masaayixi Sayyiduna Jilaani wa Saadali wa kata Tijaani. Kon dafa mel ni lépp daf ko bàyyi woon xel tey, ndax ñooñu loolu bu mu ko waxee tamit dafa wane ne fu ne boo mën nga faa tibbi, moom it mu tibbi fa. Waaye bi mu fi tibbee taxul mu doyal, ndax mbirum Yàlla du jeex. Mu demal boppam. Ba mu demee mu amaat loo xam ne am na ko, te ñi mu ko seqaloon ba mu tibbi seen kër yi néewuñu ko dañ ñoo xeex dara, waaye dañoo xam ne Yàlla du jeexal te moom mën naa dem war a wuti, am na ñoom it ñu naw ko ànd ci ak moom. Kon loolu la seqoon ak ñi nga xam ne ñooy moo ci am solo. Kon loolu lépp waaye mu def ci nag loo xam ne mooy fexe ba nit ki gëm. Nit ki saa boo amee ak ngëm nga xam ne léppam Yàlla la cay xool, léppam mu def tawakkul, nga xam ne léppam da koo aj ci Yàlla. Bu amee baax na, lépp lu ko dal, bu amee coono, bu amee saa bu nekk nga gis nit ñëw tàllal ci sunu maas bu doyee liggéey, xëy na du suñ jëm a tax sax, waaye mu nga jóge ca kaw ga. Waaye ñun niñ koy gisee ñun, nga xam bu dee aw këyit dala koy tàllal, bu dee loxoom dala koy tàllal, bu dee butéelam dala koy jàpp. Loolu mooy ngëm ak wekkilu ci Yàlla, ndax lu ci nekk du nit ki nga koy def, waaye da ngay xam ne Yàlla ci boppam fu ne ma nga fa, te mën naa ñeewante nit ci lii, xam ne kii di jël lii di ko def ngir jëmam ju tedd jël. Loolu moo tax sëñ Tuubaa gënoon a fàggu fexe ba loolu am. Nit ki bu xasee gëm Yàlla moo tax duutu sonn, moo tax seetaane lu baree bare bare mu musal nu ci. La ca desit mooy wakkilu ci Yàlla. Wakkilu ci Yàlla mooy di jëf ba noppi di wuti, di ñàkk, di sonn, te saa boo gisee lu Yàlla dugg nga bàyyi loola dem ca loolu, mooy def yi ngeen di def. Kon mu mel ne jëf ji ngeen nekk ak lii ngeen di nekk, seytaane mën na ci mucc, mën ngeen ci mucc, te itam moo dox, moo am, moo leen may lii ngeen am. Mucc googu nag la koy tax mooy téye gi. Téye gi mooy ngeen fexe ba loola mu tegee ci loo xam ne mooy sax ci li nga xam ne moo leen may mucc googu, mooy fexe ba gëm. Gëm gi it nag ngeen di ko def, di ko teg foo xam ne dana dëppoo ka nga xam ne moo ñaanoon boromam loola. Loola muy ngeen tege ci yoon woo xam ne loola dana mën a sax, ndax seytaane néew na lu ko mën a të, ndax Yàlla moo ko ko may, ndax moo ko may doole boobu. Waaye bu ko may doole itam am na ñum ci setti, mooy boo gëmee di bàyyi xel sa borom, seytaane lu mu la puus puus puus, loo jéng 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 doo laal suuf bu mukk. Kon nag jeng googee bala la caa fekk nga sax ca loola ne ca, boo ko defee du la mënal dara. Kon dafa mel ne yéen seen nekk fii loolu la laaj. Mu mel ne kon li am solo mooy ñu gën a góorgóorlu, fexe ba gën a topp suñu diine, fexe ba gën a nekk benn, fexe ba gën a nekk ànd. Ñu bañ a ñu bàyyi, ñu fexe ba lépp loo xam ne day dox suñu diggante ci luy jaxase ak lu yàq ak loo xam ne dafay dem ba fàtte loolu leen taxoon a jóg, ñu di ko bàyyi xel. Seytaane ginnaaw du nu bàyyi, te ginnaaw du nu bàyyi, te li mu bëgg ci noonu mooy fexe ba loolu nekk ci noonu dañ. Kon tam nun nañ ko teel a xam. Moo tax nu ñu fexe ba xam suñu diine, nanu fexe itam ba nekk benn, dañu fexe ba kenn ku ci nekk jikko yi tax nit mën a fexe ba lay dox diggante ma morom, bu nu wax dara loo xam ne lu bokkut ak lu am, ñu di ko doo wax lu amul.
Nanu bàyyi mun fexe ba di jëw, ndax loolu lépp mën naa tax nit ki lépp lu al diine dégle rek suñu ko toppee dafay, ndax diine lu mu digal nit ki mu nekk ca bañ a xool yëfi morom, xool boppam rek, ndax bu dee wax lu amut du yow lay lor, bàyyi keneen ka nga koy wax lay lor. Bu fekkente ne jëw la, du yow lay lor, waaye ki ko dégg moom lay lor. Bu fekkente ne soxar la, kañaan la, wala muy loo xam ne jël alali jàmbur, wala nga def loo xam ne bokkut ak la nga war a def ci jikko yi nga xam ne mooy dafay jëf yooyu, loolu saa boo ci nekkee rek du yow ngay lor sa bopp, waaye da ngay keneen ka ngay lor. Moo tax nit ki waxtu ne fu mu nekk day xool boppam, bañ a xool ka ca des. Waaye bu fekkente ne nit ki mi ngi xool sikku su boppam, saa bu ne xoolul jëf boo jëfam, ma ngay xool jëfi keneen, kon bu boobaa dafay mel ne yëf yi dafay tourné ci noo xam ne day du mujj fenn bu am solo. Kon nañu gën a defaraat jikko yi, gën a ànd te xam ne li ngeen am, ku ko xas am dafa mel ne ñàkkatuloo dara. Waaye nag téye itam am lu baax xëy na mën naa am, ndax mën nañ la koo wutal wala nga am diggante surtout nga am ko ca, waaye téye ga nag nit ki moo koy defal boppam. Téye googu nag mooy nga nekk ci li nga war a nekk, laabirante, kenn ku ci nekk bu gisee moroomam mu def loo xam ne lu dul noonu la tam jàpp ne sikk la, na jàpp ne moo ko moom ci boppam moo ko doon def, mu jubbanti ko ci jubbanti woo xam ne nag du wër di wax ne gis naa ko mu def nangam, doxe ni nii, doxe ni nii, gën ko sax jox importance boo xam ne sax xëy na mënoon na caa bañ a egg. Lépp muy kenn ku ne di xool sa yëf moom moroom. Loolu ci lañ tax na ñu gis ne kon ñu gën a góorgóorlu bu baax. Daayira yi itam ngeen gën ko fonk, ndax dañ leen wax ne daayira Sëñ Tuubaa yi mooy li nga xam ne daayira du loo xam ne lu dajalem alal ko tax a jóg wala nangam, waaye ngirum li Alxuraan di wax, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an. I'tisaam boobu dafa am lépp daf cee aju. Dimbalante ci la bokk, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Loolu yëpp ci i'tisaam boobu rek la am. Ndax loo mën a def bu fekkee xol yi àndul, nit ñi ànduñu, te lépp di bëgg-bëgg bi di benn, bu boobaa dafay xaw a jafe. Moo tax na ngeen gën a taxawaat, na ngeen gën a taxawaat, gën a ànd nekk benn, gën a lépp loo xam ne mooy yëpp ci mbirum liggéey bi, te mbirum Sëñ Tuubaa wala bu ñu ko waxee mooy mbirum lislaam rek. Moo tax su ngeen ñëwee ba fii di jënd ay kër, di jënd ay barab, di jël seen alal di ko def, bis yu mel ni ngeen bàyyi seen liggéey, ngeen bàyyi seen waxtu, ku ne xam na ne loolu du hasard. Ki koy def xam na ne la tax mu di ko def wóor na ko ne du ay loo xam ne ay caaxaan la. Mu mel ne kon loolu da ngeen cee war a gën góor, ndax di jënd kër wala ngay jox sa alal yoo xam ne wóor na leen ne soxla nga ko te Yàlla rek tax. Loolu bari na ñoo xam ne tey am na lu bari lu ñu denc, loo xam ne tey soo leen bëggoon a, soo ci bëggoon a jël soxla ab dërëm rek, bu dee kuy wàllu liggéey kër la, fu ne dana ko jaarale ci comptabilité wala mu dugal ko fa. Nit koo xam ne nag saa boo ko tuddee lu baax wala Yàlla mu jël léppam attan ko caa def dem wuti leneen, kooku mooy wàkkiirlu boo xam ne moom la suñu borom sart ne ka ko def wala ngëm lay àndal, ka ko def fokk Yàlla say dana ko mën a, dana ko dimbale bu baax. Kon na ngeen ànd nekk benn. Ñu gis nañ fexe ba itamit xale yi ñu di leen yar ci diine. Njàng mi ni ngeen ko gisee léegi la ñuy nettali tubaab yi ne leen njàng mi ñun ni ñu ko gisee bu njëkk dañoo Sëñ Murtada xam ngeen ni nga xam ne moom la sose Al Azhar. Al Azhar bi ñu koy sos, coono bu ne daj nañ ko ci, coono bu nekk daj nañ ko, ndax booba li ñu gisoon mooy dañu ne woon njàngum arab lañ daan wax. Ñun ñu gis nañ jàngu arab, ñun jànguñu arab, ñun diine lañu jàng, ndax arab culture la, te culture ak diine fekk xaajalewuñ ko rek jafe-jafe di am. Culture mooy loo xam ne aada nit ki la wala la ci biiram. Ñun nag soxlawuñu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu booleeg moom mooy alxuraan, moom arab la, alxuraan wàcc ci moom, hadiis yi nga xam ne moom la ko leeral leen muy arab, loolu moo ñu dugal ci ak arab. Waaye leneen lu weesu loolu dugguñu ci. Mooy culture nag da ngay seet la nga xam ne baax na ci nga mën koo jëriñoo. Moo tax Al Azhar bi ñu ko ubbee mu bari woon ay jafe-jafe lool. Damay wax ne bu ñu mosaan dem ci dëkk yi di ubbi ay école, doo ñemee wax sax ne école arabe ngay ubbi, da ngay wax ne ndigalul sëñ bi ngay wax. Nga xam ne nit ñi tamit kenn gënu leen am fulla, ndax xam nañ seen bopp, xam nañ li ñu bëgg. Moo tax loolu bu masaan am, nit ki bala mu ciy dugg loolu la ci gën. Moo tax it résultat biñ ci gisit.